Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info. Mbokk yi, jàmmjiinfo.net dellu si waat nag fii ci diwaanu Kër Massar. Bu ñu waxee Kër Massar ne M3, xel itam dina demaat tey ci jëmm jile di Serigne Mourtala Fall. Tabarkàlla, di borom xam-xam ci wàllum lasaraar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan ak aada, borom kurus gi. Mbokk yi, duñ ci sori, dañ koy bàyyi kaddu gi mu daal di nuyoo. Bu ko defee ñu daal di dellu si waat ci jotaay bile. Serigne Mourtala Fall, borom kurus gi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alimul hakim. Maa ngi leen di fay yéen itam, di leen dalal ak jàmm.
Sëriñ Mourtala Fall, borom kurus gi, muy kaddu goo xam ni ñu ci bëri bëri xamee nañ la dàkkantal boobile. Amaana buñ ko xamee, waaye am na ñoo xam ne ñoo ngi koy soog a gis bés ni ki tey. Lan moo waral borom kurus gi ñu lay dàkkantale? Yaa ko tuddee sa bopp am déet?
Ah, sant Yàlla si laaj boobu, ndax danañ ci sawar tontu si, ndax doomu aadama bu juddoo nit kese la, waaye dafay màgg, Yàlla di ko ràngal ay grade, di ko ràngal ay grade. Waxuñ ne grade boobu ñoo ko ràngal suñu bopp, waaye dañoo dem ba am si yàqin ne loolu suñu mbir la. Ay kilifa wax nañ ñu ko, ndax itam dañoo bokk ci famille boo xam ne boo demee Saalum, këru diine lañ. Ñu nekk nag, wax dëgg Yàlla, niti kurus di si yëngatu lu baree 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 bari, dama dem ba am ci cër boo xam ne yaakaar nañ ne lépp loo xamante ni sàkku nañ ko si kurus, Yàlla danañ si dimbale, muy si wàllu ñaan ak wàllu wu mën a doon.
Sëñ Mourtala, ñu gis ni kurus bi boo ko xoolee dañ naan du kurusub nen. Kurus gi nekk na, boo xoolee bind bi xam ni kurus bi du jamonoy tey. Ku ko xool xam ni sa xel dina am lu mu dem ne ci kurus yu njëkk yi la. Bëggoon nañu xam xis sa kurus bi naka la demee.
Waaw, kurus gi nag, sunu kilifa, sunu waayjur, sunu maam moo ko fi bàyyi, ndax moom si nit yu njëkk yee la, ba waliyu Yàlla la, borom xam-xam la woon, nit ku ñëpp doon yaakaar la. Si àllam, si bagage mi la bokkoon. Bi nga xamee ne mu ngi waaj a génn àddina, mu jox ñu ko, te ñun sëtam lañ. Am na doom, am na lépp, waaye ñun la ko bàyyee. Te loolu itam mbir la, moo tax ba nga xamante ni lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci rek, Yàlla danañu defal sutura, Yàlla dina nangu laaj loolu.
Ok, sëñ Mourtala, ñu ñëw ci benn mbir boo xam ne tamit buntu la ñu mën ci waxtaan, muy wàllum yéen a ngi koy tuddee consultation. Est-ce que amaana ci wàllum moo xam listixaar la, moo xam ci wàllum côté seet, doomu aadama bu fekkee ni tey ñëw na, li ngeen di wax rek, li ngeen njëkk a def ci moom mooy listixaar. Est-ce que yow mi nga xam yaa ngi yëngu ci wàllum lasraar, am na ñoo xam dañ naan mën nañu lasraar, tabarkàlla, dëgg la, xam nañ ko, waaye am na ñoo xam dañu xaw a tële, ñu baal ma ci kàddu gi, maanaam ci wàllum seet dañ koy am jafe-jafe. Est-ce que loolu lu wér la? Dañ ne ala kulli àll foo nekkee lasraar pire war ngaa mën a xam seet.
Waaw, xam nga, xam seet mooy si ni ñu koy firee, xam lii ñëw. Loolu nag Yàlla rek moo xam. Bi nga xamee ne loolu am na nag, yonent bi jàngal na ni ñu koy defee. Am na ñoo xam ne dañuy def listixaar, dañuy am lu ñuy jàng wala ñu julli ñaar rak, am loo ñaan, jàng nga tëdd, Yàlla wan la. Loolu leer na te ñëw na si hadiis. Am na ñoo xam ne itam dañ koy def tomb ramlu, nga xamante ni jiitu na sax yonent bi, ci jamono yonent Yàlla Idrissa la woon. Am na ñu koy defee ramlu 16 bunt. Am na ñu koy defee noonu. Am na ñoo xam ne itam alaa kulli aaleen, lépp loo xamante ni nit a ngi ciy dugg rek, war na xam lii lan la koy jural. Te loolu li mu ko mën a xamee rek mooy mu xool ko. Te loolu gis nañ ko ci sharia, gis nañ ne lu mën a nekk la. Si jamono bi ñu nekk sax, boo demee hôpital, ba lañ lay faj, dañ xool ci la lan moo la dal. Te loolu ñoom xam-xam rek moo koy wane, te xam-xam ni saayir amee noonu la baatin amee.
Waa kay, sëñ Mourtala, ci wàllu woowu mu mel ni kon su may dégg lu ci bëri jëf xam ba noppi doo di daal soog a daal di jëf la ñuy bëgg a wax, parce que li may wax ñu ci bëri bëri, kon su ma déggee nii tey parfois résultat du ba bu bëree bëri, ñu bëri dañ ciy daanu, du ñu am résultat, moo xam dañuy dem ñaanlu ji, moo xam dañuy dem ak lu mu mënta doon. Kon daal consultation mënul ñàkk, maanaam xool say mbir.
Il faut que nit ki balay dugg ci dara mu xool ko. Loolu sax lépp la sax. Maanaam tey bu fekkoon sax man xëy dama war a tukki suba, am lu may lijjanti ji, war naa xool sama yoon bi lan la ak naka lay mel. Mag ñi daan nañ ko def tegtal, buñ xëyee am na loo xam ne buñ ko tegtalee, buñ xëyee ki njëkk gis rek danañ xam seen yoon nu muy mel. Loolu àdduna noonu la mës a mel.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne dana ñëw, te boo fekk ñëwagul nañ ay junni at ne yonent bu ñëwee nii ak nii ak nii lay mel, te ba mu ñëwee itam noonu la mel, te loolu xam-xam rek moo ko wane.
Macha Allah. Ñu ñëw ci wàllum faj tuuti, parce que tam bu ñu waxee nga yëngu ci lasraar, waaye tam di yëngu ci wàllu pajum cosaan ak aada, ñu ñëw ci wàllu ndoxum siti, mu nekk loo xamante ni lu compliqué la, lu doy waar. Yéen ñu xam leen ci wàllu bu bare bare, surtout bu ñu waxee ni Saalum di leen ci bàyyi xel, gis nañ ni itam am ngeen ci jagle ci wàllu taxawaay boobu ci wàllu àll bi. Te ñu ci bari bari xëy na amaana danañ ko am, xëy na dem ci boutique yi wala ci yenn bërëb yi ñu jaay leen ko. Ñu bëggoon xam ci wàllum ndoxum siti naka lay duggee doomu aadama bi ak nag ndax traitement bi dina yomb.
Waaw, xam nga ndoxum siti nag dafa nekk feebar boo xam ne dama ne faj ko lu jafe la, faj ko lu jafe la, ndax li ko waral mooy feebar bi koy joxe, maanaam wala li koy joxe, ñun dañuy nekk di dund ak moom. Ndax képp koo xam ne mënoo bàyyi jën, képp koo xam ne mënoo bàyyi glace, képp koo xam ne mënoo bàyyi dëwlin, pour nga sa ndoxu siti wér dina jafe. Ndax loolu waxtu woo xam ne yaa ngi koy lekk rek mooy yaa ngi dundal ndoxu siti bi ci yow. Li nga xamante ne mooy garab yi koy faj Saalum, li tax ñu am ci may ndax mooy ndax garab yëpp dafa am te mag ñi dañ ko daan utiliser. Bu leen yooyu dalaan dañ koy naan, wala ñu wax mooy feebar bi nga xam ne mooy picc kajoor, te yooyu yëpp ndoxu siti moo koy jël, moo koy jur. Loolu moo tax Saalum ñoom am garab yi, ndax waxtu garab bu feebar boo ji rek mën nañ la wax ne demal jël garab géneen, jël boole ko garab géneen, boo ko defee Yàlla suturaal sa feebar boobu. Wallaahi.
Est-ce que ndoxum siti des ko mën a dindi ci nit ki ba mu set wala dànk rek?
Waaw, ndax traitement lay doon rek, ndax waxtu woo xamante ni yaa ngi ko bëgg a dindi ci nit ki ba mu set, il faut que nga bàyyi loo ko lekk yi ma la wax nii yëpp léegi. Soo ko mënul bàyyi loo lekk yooyu noonu, mën nga ko wàññi wala nga nëbb ko rek, waaye su feebaree ba demee, mën na dem nag ba wér ba xam ne dootu gis ndoxu siti, mais nag mu ngi ci biir di nelaw. Ndax ndoxu siti pour nga faj ko dëgg dëgg dëgg, day faj, da ngay faj ci kaw, faj ci biir. Am na ñoo xam ne si seen biir seen yaram di tàng ci biir, xamal ne kooku dafa yor ndoxu siti. Léegi nag kaw gi nag, bu fekkee da nga am ay xar-xar ak yooyu noonu, loolu mën na wér. Léegi nag nga yàq ne wér na, fekk mu ngi ci biir. Boo lekkaatee loolu noonu ba mu ëpp rek, bu ko defee loolu dafay dal di ñëwaat.
D'accord. Ginnaaw si bu ko fekkee nit kaa ngi koy caaxaanee, ndax ñu bëri dañu jàpp ne ndoxum siti ak garaawul comme ni nga koy waxee nii, su yàggee lan la mën a jural doomu aadama, bu fekkee góor la waaye bu fekkee tamit jigéen la?
Ii mun taxaa ndoxu siti lu garaaw la, ndax dafay yàq nit. Bu dee góor la, mën na dem ba yàq sa yaram bi. Loolu rek mooy sax bi gën a oyof, maanaam jël sa yaram bi changer sa peau. Nga gis am na ñoo xam ne dafa toll nga gis ñu ngi xesan wala seen yaram bi mi ngi ñu ngi okkatu, te loolu yëpp ndoxu siti moo koy def. Bu dee jigéen la, mën na la bañ a am, mën na tere am doom, ndax biir bi dafay tàng, ndax tàngooroo muy tàng waxtu boo xamante dem nga bëgg a jël ëmb rek, mën na jël loolu noonu mën na ko yàq. Bu ko defee dañuy foog da nga am rab wala da nga am nanga wala da nga am nanga, fekk ndoxu siti rek nga yor. Bu ñu la fajalee ndoxu siti rek nga wér.
Tabarkalla. Léeg-léeg ma dégg ñu ne góor ñi parfois tam mën na leen indil problème, surtout seen wàllu kattan, néew kattan, te surtout tam dañuy wax ni yow tam bokk nga ci li nga xam ni sa point tamit ci wàllu faj wàllu woowee. Ñu ñëwaat tamit ci côté boobu, ndax tamit siti mën naa dox loolu.
Waaw, xam nga siti moom li muy def mooy ni muy defaree sa yaram bi ay picc ak yooyu noonu, noonu lay defee léegi ki nga xamante ni awraam dafa tuuti. Loolu siti moo koy def, maanaam mën na jël si siti bi di ko sa awra bi di ko ras, di ko ras, di ko ras ba nga xamante ni da ngay jàpp ne yow bu xale nga yor, fekk loolu siti bi moo def loolu. Siti bi moo ko def, wala mu def ko ay picc ba nga xamante ni nii pour nga am sax yëg-yëg ci wàllu sëy sax dafay jafe, te loolu yëpp siti moom moo koy def.
Bu fekkee nag teel nañ ci jóg, parce que phase bi tamit moo xam dafa chronique, ah siti bu chronique ba yóbbu nit ki maanaam ci néew kattan, surtout góor ñi laay wax ci problème boobu, su demee tey ba nekk ci phase boobu mu dem ba dominer ko, est-ce que loolu nga relancer waat wàllu kattanam dina yomb?
Waaw, ndax dafay laaj rek fi mu toll ci feebar bi. Maanaam bu ñëwee, bu fekkee ñun xam nañ fi mu toll, danañ xam nan lañ koy defee. Waxtu woo xamante ni nii rek moom ñëw na ba xamante phase terminale bi, loolu lu jafe la pour nit ki dafa delluwaat ko. Waaye yooyu yëpp ay garab yi am na fi, ndax fii nii bépp feebar boo xam ne Yàlla wàccee na ko rek, Yàlla wàccee na garabam. Bu tollee phase bu mu war a toll rek, boo ñëwee ñun xam nañ garab bu ñu koy jox, te buñ ko delloo dana mel na melaatoon.
Mbokk yi, kooku mooy Serigne Mourtala Fall, tabarkàlla, borom kurus gi. Waaye tamit di leen fàtt rek mu ngi fii ci diwaanu Kër Massar. Boo ñëwee ba M3 daanaka rek yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi: 77 244 93 42 wala beneen bi 77 949 82 83. Ñu ñëw ci wàllu bayre. Tàkk-tàkku mboob yi bari na de. Yéen ñi nga xam te yéen a ngi taxaw ne da ngeen di joxe bayre, amaana tam ngeen jox nit bayral boo xam ne te du mos dara, maanaam fu mu toll dañ koy tudd, waaye pour mu téye dara c'est tout à fait un problème. Ni ñu koy waxee problème la. Sëñ Mourtala, tàkk-tàkku mbob bi ngeen di joxe bari na, loolu loo ciy wax ci wàllum bayra? Bayra nag boo koy joxee dafa war a mos, nit ki dafa war a mos.
Waaw, xam nga tàkk-tàkk mboob boobu noonu, Ak ñi koy joxe, man joxe ma tàkk-tàkk mbopp. Man lu wér laa yor, ndax xam-xam bi ma yor dama ko tarbiya.
Kon yow su may dégg mosoo jox tàkk-tàkku mbopp.
Non, man du ma joxe tàkk-tàkk mbopp, ndax xam lu tax? Ñun wax naa la si dañuy ñaan yàlla. Maanaam dañuy am kurus te dañuy ñaan yàlla, te waxtu bu nekk dañuy ñaan képp ku soxlaam narul faju bu mu ñëw si ñun. Bayre baatu olof la. Olof bayre mooy bàyyi ree. Bàyyi ree nag mooy sa papa na ree ci yow. Xam nga Sénégal li ko yàq mooy dafa am nit koo xam ne dafay am problème. Am problème ak waajur. Gis nga képp koo xam ne mi ngi am problème ak waajur, wala képp koo xam ne nii mi ngi am problème ak kilifaam, kooku pour dimbale ko dina jafe. Te kooku buñ bindoon kaamil bi yëpp sang ko ko, mën na bañ a am li mu bëgg. Nit bu Sénégal da ngay dem si sëriñ mu feebar feebar boobu noonu, feebaru kilifaam, yow nga feebar feebaru kilifa, ngeen daje foofu, soxla dafa faju. Nit il faut que sëriñ, il faut que dafa war a ñeme kurus, dafa war a ñeme jaamu yàlla su bëggee yàlla rus ko. Bu la yàlla rusee nag, boobaa yow loo ñaan yàlla mën na ci def sutura. Yàlla kenn du xarit, maanaam yonent bi gën a foor, maanaam dafa góorgóorlu rek. Lépp loo xamante ni jàmm def na ko góorgóorlu itam, mën nga bañ a yegg, mën nga bañ a nekk yonent, waaye mën nga yegg ci maqaama mu la neex. Ba tax na loolu képp koo xam ne nii mbiru bayre wala mbiru loo mën a sàkku rek, ñaan yàlla, yonent bi nee na mën na lu nekk, ndax mooy armu jullit. Ñaan yàlla mooy armu jullit. Kon lépp loo xamante ni nit a nga koy sàkku rek, ñun buñ ci defee ñaan yàlla mën na ci def sutura.
Waa kay, sëriñ Mourtala Fall, daanaka waxtu bi daanaka dab nañu. Ñuy bëgg a ndar képp jotaay bi te duñu wax. Am na jamono joo xam ne yëngaloon nga fi ci wàllu actualité làmb, mosoon nga fi wax ci ñaar ñoo xam ne daje woon nañ fi mu yëngaloon. Daanaka muy diggante sax ki may dellu si waat tuuti, maanaam li ne suñu kanam sax laay wax, ndax li romb romb na. Diggante Reug Reug, Sa Thiès, noo jàngatee mbir mi? Mu mel ni combat bu nar a doy waar lool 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 la. En tant que daa nga génne di décortiquer lu bare bare ci côté làmb, noo gisee seen taxawaay ñoom ñaar?
Waaw, xam nga làmb moom ba foofu itam da wax ne baatu olof la rek. Làmb moom mooy làmb rek, da ngay làmb boo xam di nga daj. Ndax képp koo xam ne da nga nar a wax si loo xamante ni nii dogal ba yàllaa ko yore, loolu ba yeboo nga def si ndànk. Ndax dogal, wax naa ko si élection yi passé, nit ñi dañu daan ñëw di ma laaj si côté yooyu, ma ne dogal yàlla dafay dogal dara tey, jàmbu gurus ñaan mu soppi dogal boobu def lee. Ndax yàlla dafa am ñaari alliwa, dafa am lawil mahfuus ak lawil maxwi. Yàlla lépp lu mu bind ci lawil mahfuus du ko effacé. Tey su ne combat bii nii kii mooy Reug Reug mooy daan fow, loolu bu fekkee lawil mahfuus la ko bind, kenn mënu ci dara. Bu fekkee lawil maxwi la ko bind nag, loolu mën naa soppeeku waxtu mu nekk. Léeg-léeg da nga xool combat gis ne tey diw moo daan, suba boo xoolee gis ne loolu soppeeku na, kee moo daan. Ndax am naa ci firnde yu bëri ci combat yu bëri. Waaye nag lépp loo xam ne li ma ci mën a wax man en tant que jullit mooy li ma la wax sànq rek, borom kurus lañ, am nañ ñaan. Lépp loo xamante ni nit soxla na ko, bu ñëwee ñun dañuy jëflante te xam nañ ne nañuy def moom ba mu daan.
Waaw. Mbokk yi, ko mooy sëñ Mourtala Fall. Yaakaar naa ci laaj bu mujj sax si lañ jëm très rapidement, waxtu bi dab nañu. Ñu ñëw ci wàllu li nga xamante ne xëlwa dañ koy wax tamit, nga faral léeg-léeg di ko tëju lu ci bare bari. Sëñ Mourtala Fall, borom kurus gi, kan moo yellool xëlwa ak ban jamono boo fa toll nga xam ne kii daal ay mbirum xëlwa rek moo ci mën dara?
Waaw, xam nga léeg-léeg nit dina ñëw wax la soxla, nga gëstu soxla bi, nga xam ne kii nii soxlaam dafa yàkkamti. Mën na la wax ne la man de dama soxla nangam, suba laa ko soxla wala nangam. Boo xoolee bu fekkee nan nga njub, da nga ko wax ne ko lii kat wax dëgg yàlla laajul loolu, lii dafa laaj tey te dafa laaj gëstu. Bu fekkee ne yow nag da nga dem nga ba xam ne lii nii xelwa rek la, bu boobaa yow nga dëgg nga defal ko xalwa wala nga ne ko lii xalwa la laaj. Bu boobaa nag ngeen waxtaan, ngeen def, nga def ko xalwa bi. Xalwa nag mën na nekk sax waxtu. Xalwa mën na nekk benn fan, mën na nekk ñaari fan, mën na nekk at, mën na nekk 3 at, ndax nit ñaa ngi dugg xalwa. Ça dépend si soxla bi nga am, soxla bi nu mu toll, xalwa bi noonu la di toll. Képp koo xam ne muy chef entreprise ak lu mu mën a doon, soxla boo xamante ni diis na ak lu mu rëy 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 rëy, yàlla rek mooy nangu, yàlla rek mooy nangu, te jaamam bi rek ñoo koy ñaan. Te nee na su ngeen ma ñaanee ma may leen li ma am. Li ma am man yàlla soxlawu ma ko, ñaan leen ma. Waaye nag ñaan da ngay jaar fa nga war a jaar. Soo jaaree fa nga war a jaar, boo ñaanee yàlla nangu.
Jërëjëf sëñ Mourtala Fall, borom kurus gi tawarkàlla. Mu mel ni ñoo ngi daaneel kàddu gi. Yaakaar naa sa jotaay, xam naa incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla daañu amal beneen jotaay, jox la kàddu gi rek. Macha allah, xam naa moom bii moom fi may daanelee, xam naa ne moom dama ko yóbbaale moom sànce bi moom tawarkàlla. Looy tàggatoo askan wi, incha allah di dox dig daje ba beneen jamono?
Wax rek sant yàlla rek, di leen gërëm, di leen gërëm, macha allah, seen disponibilité.
Ndax yéen itam yéen a ngi liggéey lu am solo si askan wi, ndax yéen a ngi dem fi xam-xam nekk, ngeen koy gëstu di ko jébbal population bi, te loolu rek la nit mënal morom. Jullit moom mooy ki nga xamante li mu yéene boppam la yéene moromam, loolu rek mooy jullit. Beneen borom xam-xam teg ci ne bu pare muy jëriñ moromam si li nga xamante moom la am, loolu la am. Ba tax na ñun xam-xam yi lañ yor. Képp koo xam ne ay feebar ak lu mën a doon dal na la, ñun xam nañ xam-xam yi. Képp koo xam ne jot na lépp loo si bëgg, ñun danañ la dimbale. Te itam da wax dëgg Yàlla, defuñ ko ngir di ut alal wala defuñ ko, mais dañuy def ko pour dimbalante jaamu Yàlla. Te ku ko weddi nga wooñu, incha Allahu. Lii wàllu kàttan ak lépp lu yokk aw rek, lépp mu ngi si. Boo ñëwee ñun laajul dara, boo ñëwee lépp loo xamante ni am nga ko rek, danañ la dimbale te Yàlla tax. Waaw, Yàlla rek moo tax ñu def. Si weeru koor lañ nekk. Wax dëgg Yàlla, maa ngi wax ne sama liggéey man dutuma ci laaj xaalis, dutuma ci laaj xaalis, dutuma ci laaj xaalis. Waaye nag képp koo xam ne laaj nga ma dara, su ma amee danaa la wax ne yow nag lépp lu la loolu jaral nga def ko, su la ko defalul tamit jaral tamit, ñun Yàlla la ñuy liggéeyal si kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, kooku mooy Sëriñ Mourtala Fall, borom kurus gi. Dégg ngeen ni mu ko waxee, tabarkalla, ñun Yàlla la ñuy liggéeyal. Waaye tamit dégg ngeen fi mu daanalee, tabarkalla, ñi di ko santaat, di borom xam-xam, di yëngu ci wàllum lasaraar, waaye tam ci wàllu pajum cosaan ak aada. Dégg ngeen ni mu ko waxee. Yéen a gis noonu garab yi nga xamante ni moom lay dimbalante ak askan wi, tabarkalla, waaye tam yor xam-xamu mag ñi, di ko santaat bu baax ci disponibilité bi. Di leen fàttali rek, moo ngi fii ci diwaanu Kër Massar M3. Numéro téléphone bi 77 la 244 93 42, wala beneen bi 77 949 82 83. Di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan, doole laa defal tawfeex tey si rek na jaax, defal la saxa daarin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waa sa borom itam di la ci defal ndam. Di nuyu mboolem équipe technique Jàmm ji Info, ci wàllu éclairage caméra soxna Ami Thiam, di ko sant, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu présentation seen jotaay Kàggu Mag Ñi, seen mbokk taalibe loon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu Kàggu Mag Ñi, di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.